Waa asalaamaaleykum, na ngeen def? Waa maa ngi jéggalu nag fan yi laay fii moom dinaa ñëwaat, xam naa semaine bi di ñëw bi si topp. Dama xawoon xat trop, élection yeeg xew yi tegloo yi, maa ngi jéggalu bu baax. Ñu ngi may laaj laay fii waa Sénégal ak Europe yëpp, incha allah dinaa ñëw. Waa dama ñëwoon pour am benn kàddu bu may wax nii, bu may sànni tuuti ci affaire sëñ Bass bi. Dama déggaat, man sax duma seetaan, wax dëgg Yàlla, dañ ma envoyé benn vidéo ndax gëj naa toog di seetaan ay Facebook. Wax dëgg Yàlla, benn vidéo lañ ma envoyé, ma gis ko ci wax ni keroog def naa benn sortie wax ci affaire maam seen bi ak kay fof. Waaye ci loolu laa déggaat, ma déggaat ñu ne waa sëñ Bass dof boobu nekk Amérique, Mr Seck, nga xam ne dafa mel ni ku am dépression, dof boobu nga xam ne boo xoolee daanaka wérut, ndax wér doo toog topp mbedd Amérique yi naan liggéeyuma, ñaata at maa ngi nii liggéeyuma te dañ may fay, ba pare ngay toog naan Sénégal amul liggéey, amul liggéey. Ni gaa yi génn taal, na gaa yi génn xeex. Te yow li ngay wax sa kaas sa dëkk yépp ñu ngi la koy teg foofu. Soo lekkee dañ la koo may, boo naanee dañ la koo may, lekkoo naanoo, topp dëkk bi di wër, di wër, di duul di teg rek, di duul di teg. Fenal ngaa fenal Macky Sall ba wóolootoo ñëw Sénégal ndax duñ la jàpp. Xamoo nooy def léegi, bëgg nga rakkantak sa leader toog ndax nga mun a ñëw. Dégg naa mu naan waa dafa dégg si kay fof, man sax seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla, si kay fof. Dégg naa mu naan dañ ma jox moom it vidéo am, ñu mu ne sëñ kay fof wax bi mu doon wax sëñ Bas dafa am sëñ Bas délégué ñu mu délégué day délégation, ñu woo ko ne ko sëñ Bas nee na waxut loolu, sëñ Bas demeewut noonu, di weddi. Ma ne xam nga lan laa leen di xamal kay fof, waxuma la man waxaabi yi nga xamante ne dañuy wax ak yow de. Xam nga ay ibaadu ñu ngi foofu Touba te yéen lañu àndal, waxuma ñoo ñu dugg seen live yi di wax di weddi de. Dama ne kay foofu sëñ Bas, dama bëgg ngeen xam ni amul seen temps. Dof boobu nga xam ne Mr Seck dégg naa mu naan waa moom lu ko jaaxal, xalifa yëpp dañoo ñëw bàyyi fi sëñ Bas, xalifa yëpp ku ñëw bàyyi fi sëñ Bas, te en général ku daan ñëw da ngay indi sa porte parole. Yow ji foofu jeexal nga wax ji kay foofu. Mr Seck yaa kay foofu lay waxal. Dama bëgg ngeen xam ne sëñ Bas amul seen temps. Nuñ taalibe yi nekk ci internet bi ñoo leen di gis nii sax di tontante ak yéen di wax, mais sëñ Bas amul sax seen jot. Kuy saaga yenant, di saaga Sëriñ Touba, di saaga Alaaji Maalik, di saaga maam Limaamu Laay, di saaga maam Baay Ñas, saaga sëñ Modou Kara, saaga képp ku nga xamante ni même Sërif Ousseynou Laay keroog gis naa te mu génn àddina, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ngeen koy saaga. Yéen nit ñu dee ñi sax da ngeen leen di saaga, amoo leen koo leen bàyyi. Akhenaton nag jiite leen, Ousseynou Seck jiite leen, amul ku ngeen bàyyi laa wax, ku ngeen saagawul fii amul. Kuy saaga Sëriñ Touba di saaga yenent bi, kooku su saagee sëñ Bas, waaye léegi loolu sëñ Bas wàcc na. Sëñ Bas war na xam ne dañ koy saaga, fu ñu saaga maamam, saaga fa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dinañ ko fa bàyyi. Saaga fa maamam di Alaaji Maalik, saaga fa maam Baay Ñas, moom dinañ ko ba. Sëñ Moustapha Sy mii ànd ak yéen, saaga yaa ngi ci YouTube bi. Avant muy ànd ak yéen, ñaata saaga ngeen ko fi saaga? Da ngeen koo saaga saaga. Man bokk naa si ñu njëkk ñi ko njëkk a defal di jigéen vidéo génn jëlal ko paar. Man xam naa moom bisu saaga ma ngi ñëwaat, ndax bis bu ne ndax dégg naa mu ne day kan posé candidat présidentiel. Xam ngeen yéen coalition bi après day tas. Khalifa Sall nee na day def candidat. Xam naa ne seeni saaga ñu ngi ñëwaat nii, comme ñoom ñoo dem di dugg si yéen. Loolu moom yéen ne koy régler, ñun suñu yoon nekku ci, ndax nit du saaga say maam, saaga ay kilifa diine, nga gis ko teg jaxran nga naan dangay dem dugg. Yow xamal ni sa saagaa ngi ñëw. Léegi nag yéen a tooñ sëñ Bas. Sëñ Bas defu leen, waxu leen, tuddu leen, taasu leen. Gis nga ni ngeen tooñee yenent bi saaga ko si yéen, am si ñeen ñu ko saaga, ndax du dafa am si yéen ñu am fit boobu. Ñooñu du ma tudd seen tur, ñëpp xam nañ leen. Saaga Sëriñ Tuubaa, saaga Alaaji Ma, saaga Maam Baañ, mag ñu baax ñëpp. Noonu nu ngeen leen tooñee noonu, te ñooñu defuñu fi lu dul lu baax. Fekkoon fi ay ceddo, fekkoon fi lu bon. Xëy na nag seeni maam yi ñu fi fekkoon ceddo yi jëlee leen fi, indi fi diine bi, asadu wasadu laa ilaha illallah washadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na loolu rancunier boobu ngeen am.
Parce que ñooñu boo xoolee seen histoire, bu dee sax ku bon nga, war nga leen a mën a sax jërëjëf jaajëfal, ndax mission yenent bi la ñu ñëw yeggale, dàq fi tubaab bi tey ba installé fi diine. Boo waxee ñu ne Sénégal réewu tarixa yi, jullit yi fi ëpp, fayoo leen, waxoo leen jaajëf, lu may toog ba mer wala échec nga gis nga say moroomu moodu moodu ñu ngi tabax, ñii ñu ngi dem di ñëw, sa xol metti na, am nga énervé wala xëñ na bégewoo, nga jug ne xaaral ma jël mag ñi saaga leen. Kon ñooñu ngeen njëkk a tooñ, ndax ñooñu yéen ñi ñëpp du ngeen wax ñooñu lan moo ci seen yoon ci candidat, lan moo ci seen yoon ci seen leader yéen bi ngeen bëgg a samp fi, ñooñu lan moo ci seen yoon, kilifa diine yooyu ngeen di saaga, lan mooy seen yoon laa la wax ci lii ngeen di xëccoo, ndax ñoom sax fekke wuñ ko, yëguñu ni sax yéen a ngi xëccoo, ngeen topp leen di leen saaga guddeeg bëccëg. Kon xalifa généraux yi toog fii war nañ xam ne ndegam ñu gaañu ñooñu la ñuy saaga génn àddina, waxuma laa ñoom ñi. Amul fii ku ngeen fi ba saaga ci kalifa, du Ñaseen, du Tuubaa, xalifa généraux yi fi toog, du Laayeen. Seydina Thiaw la, Abdoulaye Thiaw Laye mi nelaw, sunu maam boobu, yàlla na Yàlla yokki leeram. La semaine bu muy waaj a gaañu rek laay fal ngeen ko fi saaga ko. Loolu ku ko def mooy ki ñuy wax Boy Malika, dégg nga, te nekk Brésil, te tudd xaw ma Jóob ja, xaw ma Duut ja, ja Duudu. Te bu doon baayam la du ko saaga, du jàkkaarloo moom du ko saaga, bu doon ndeyam la du ko saaga. Te gis na lu gën a pire loolu seen famille ñu ngi koy dund te saagawu leen. Waaye réew, ana réewande, ana réewande. Nee nañ nag saagakat wala defkatu lu ñaaw dina neex torop boo koy def, waaye bis nga si bis yi kuñ ko wax tabaski nga koy teg, bisa ngi si bis yi de, ku ci ne di nga am sa bis, te torox sa torox, te bis bi ngay am dina mat bis, te dinañ ko def vidéo ko àdduna yëpp di ko gis. Continuer leen muy neex rek, ku toog ba mu neex la rek taal sa vidéo wala ngeen woowante téléphone wala seen WhatsApp yi, allo allo, nañ saaga diw, diw wax na lii, ngeen toog. Lu toll ni suñu kilifa boobu dem ba mag jàkkaarloo woo yow Boy Malika, saaga sa waajur, saaga sa bopp, ndax yow rek saaga nga sa kanam googu, ku la gis yaa ngi mel ni ku tux yàmbaak, sa tuñ ak sa gémmiñ gu gudd mel ni tuunu fas, saaga woo sa bopp, retourné kilifa gu toll noonu nga toog di ko saaga, saaga fi sëñ Modou Kara, saaga fi sëñ Bass Abdou Khadre, saaga fi sëñ Moustapha Sy. Yow maa la dama la seetaan nag, xam nga nit ñi moom ñooy dagg vidéo yi di yónnee, maa la dégg nga koy saaga. Léegi yow, léegi nag nga ne yow loolu wëy wëy am nga ci ndam. Léegi dama lay laaj yow, saaga yooyu nga leen saaga, loolu ba nga saa dalee saaga ba tey lan, léegi yow lan moo si soppeeku? Est-ce que li ngeen bëgg am na? Tax na nun ñu ñëw topp seen ginnaaw, wala nun ñu jóge bàyyi suñu tarixa, wala ñu ñëw candidat bi ngeen samp ñu ne dañuy ànd ak moom. Saaga yooyu dama lay laaj léegi ban njëriñ la am? Déjà yow def nga ko, yàq nga sa àdduna, yàq sa àdduna mooy am na ñuñ fi tuddee saagakat, bëgg nañ ko dindi mu te boole nañ la si liste ba nga xam ne tey ji yow ni nga waree woon ñëw fii firi doo ko mënati. Booy ñëw sax da ngay làqatu wala di jaar Gàmbi, wala buy ñëwee fii du ñu nangu sax kenn xam ko, ndax li ko waral wax ju ñaaw. Say sëta si sëtaat sëtaat ku judd ba si say sët nga génn àddina, ñu teg ko ñu ne diw mi moo fi doon saaga kilifa yi. Léegi yow loo ban ndam, ban neex-neex nga ciy am? Est-ce que saaga yooyu dina tax nit ñi li ñu gëm ñu ba ko? Bu doon saaga mooy tax ñu ba nit, yenent bi kon nit ñi duñ ko gëm. Bu doon saaga la Jésus Christ, nit ñi duñ ko gëm, ndax Jésus Christ am na ñu ne nekk juif gëmuñu ko, am na ñu gëm jaan, am na ñu gëm leneen, wax bu ñaaw bu ne am na ñu ne du doomu Yàlla. Kon bu doon saaga la, kon duñ man soo gisee sax Jésus Christ du ma ci wax. Keroog naroon naa tontu maam seen dugg ci affaire Jésus bu baax. Xam nga lu tax dugguma ci François Hélène Gaye? Ndax dama gis moom mu nekk chrétien ba pare bëgg tarixa yi, moo tax sax dugguma ci, moo tax ma rus ko ci. Waaye bu du woon loolu, benn live wala benn audio rek bu ma ko tontoo maam seen ci Jésus rek, xoola day dem tëddi nelaw. Da ngeen yaakaar ni yéen rek a mën a wax wala yéen rek a mën a yàq der. Fii ñu leen fi gën a mën a live, gën a leen fi mën a yàq der, gën leen fi tàng moo fi ne. Fii dañuy dóor di mbëkkee di def lépp. Xam nga lan moo tax loolu yëpp mënoo leen ko am? Parce que da ngeen di làqatu fi ngeen ne kenn du leen gis. Waaye bu ngeen ñëwoon ne jaxran, dañ leen ci boole ay tontu ba pare boole leen ci téegal leen ba di ngeen bëgg a jóg ñetti fan mu ta leen. Ay xam ngeen loolu sax, yéen xam ngeen ko, yéen a ko gën a xam de, loolu yéen a ko gën a xam.
Waxuma la dara, man mii rek, man simple nit bi rek, maam seen rek, maam seen, man mii rek, man soxna Xadi rek, man maa ngi moom kese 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 buñ taxawee, barki Sëriñ Tuubaa, bu ma ko mayee mbéj, tuñam yi bu dul tegloo gën a sadd, gën a neewi, gémmiñ gi gën a neewi, gën a tooy, gën a sadd comme ni mu neewee ni mel ni tuunu mbaam. Billaahi wallaahi taal, lu ma la waxati bu ko gëm. Nee nañ nag tooñ ku la mën soree ko waral ak làqatu ak dem fenn, waaye bisa ngi si bis yi, bis mu ngi ci bis yi. Xam nga am na ñu ñu jàpp, am na ñu ñu toroxal, xalaatuñu woon si àdduna dinañ leen toroxal. Bisa ngi si bis yi, da ngay def muy neex rek, da ngay def muy neex. Bisa ngi si bis yi. Te léegi internet bi fu la nit jàppee dina ko filmer. Bisa ngi si bis yi. Kon sëñ Bass, dama bëgg ngeen génnee ko ci seen wax yooyu. Yow Mousta Seck, ma dégg nga naan waa sëñ Bass, xam naa ni sax sëñ Moustapha, sëñ Mountakha dina ko wàccee ndax liñ koy waxal nii. Sëñ Bass, ndagam yéen Macky Sall ngeen mun a saaga 2 at te Macky Sall defu leen waxu leen. Macky Sall, man opposant laa de, karimiste laa, waaye Macky Sall lu mu fi def yéen a ko gën a teg seen bët muy lu baax, mosoo leen koo wax. Am nga yéen fan la leen nit ñi doon nawee bu ngeen toogoon ne Macky Sall def na lu bon wala def na lu baax? Waaye Macky Sall bu amee lu muy def muy dëkk bi amul dara, aduna wër nga këpp la, crise bi aduna wër nga këpp la. Nuñ lu yendu Europe fanaan si fii. Gis nga jour bi fii dara yokkee mburu mi, jour boobu France yokku na, nuñ wax nañ ñu ko. Yeneen Europe, dëkku Europe yëpp yokku na, crise bi ñëpp la ndax corona bi la. Waaye Macky ngi liggéey, nañ ko nangu. Waaye toog fii di saaga Macky Sall guddi ak bëccëg. Macky Sall bu doon saaga mooy tax du continuer liggéeyam, kon arrêté na. Saaga lu muy wàññi ci nit? Yéen li ngeen fi saaga ay nit yëpp yëpp tax na événement yi di continuer, tax na nit ñi lu ñu war a doxal. Sénégal tey la gën a neex. Yéen sax wax ngeen ko, nee ngeen ñu ngi saaga mais Sénégal mu ngi neex, concert yaa ngi am, lamb yaa ngi am, wax ngeen ko sax seen bopp. Est-ce que seen saaga yi tax na nit ñi taxaw? Yéen a ciy ñaaw, nit ñi di leen ci jéppi rek, mais mënoo leen saaga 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 ba nit ñi li ñu nekk ñu ba ko topp leen. Ku bëgg akara nag dangay ñeme kaane, ku bëgg akara dangay ñeme kaane. Kuy xeexal fii taxawul kilifa diine yi wala di wax dëgg sa réew mii nga ne kenn du la saaga, yow ma yaakaar wéroo. Dama ne Mister Seck, yow laay waxal, dañoo bëgg nga yàbbil ñu sëñ Mountakha ci sa gémmiñ gii. Heure booy live yow nga uti liggéey, soo uti liggéey toppatoo sa jabar jee wala ñibbisi, te xam nga ne loolu da lay të. Heure booy live naan waa sëñ Mountakha sax xam naa dana dàq sëñ Bass. Yéen est-ce que ça va? Li may waxati seen mën a duul yaa ngi noonu. Yéen daal dajale ngeen seen quelques nit mu woote naan waa kooku li mu leen wax dégg ngeen ko de, da leen ne sëñ Bass li mu leen wax yéen a ko gën a dégg. Man bañ ma yónnee kii bi ma déglu ko, dafa leen ne sëñ Bass li ngeen koy waxal waxu leen loolu, wax ji jëmalewu ko ci Sonko, ñëpp la waxal. Kooku bu leen wanee carte membre am affaire am la. Foofu ay 3 millions personnes ñoo fi ne, murid yëpp boo leen boolee ay 6 millions 7 millions lañ. Kenn nit ku ci oote wax loolu wala ku woote balaa maa dee kenn di live naan Touba la, mun na sax bañ a nekk Touba, ndax yow doo nekk Touba gee. Sëñ Touba xeex ko ba am test foncé ñu saaga saaga sëñ Touba. Yow ki nga xam ne leeru la dana falu, leeru la du falu, tax la yow mu jaral la nga gis ko jaxran sa bët ñu koy saaga, ngay këlëj këlëj ji retourné naan da ngay dem foofu. Touba dëgg la de, dëgg la de, ànduñu woon ak Macky Sall, waaye nag du ñëpp, ndax ba fa PDS gagné bii passé, ba fa Idi gagné, Macky Sall moo ci topp, Macky Sall moo ci topp. Kon nag loolu bu mu leen nax, ba fa Idi gagné Macky Sall moo ci topp. Loolu na moom na dugg seen noppay bu baax. Macky Sall lu mu bon bon musul toog di saaga sëñ bi, musul toog di saaga fii kenn. Loolu yéen seen ruur la yéen. Man day soxna Xadi taalibi sëñ Tuubaa laa. Man ku saaga sama sëriñ man ak yow ba ilaa yow mi diit bisu jugal ma jug pare naa ci yow. May wax ngeen naan waa léegi sax nangam nangam, waaw am na ku dugg nee na xaw ma nan Mbàkke, may Mbàkke na dugg, Jóob na dugg, Sekk na dugg, waaye saaga yi du deñ. Xas ngeen ba saaga, saaga ngeen sëñ bi, saaga du effacé wu, ñaawal ngeen ko ba pare. Fii lu fi rafetati amu ko, amatul.